Asiru mahal abrar.
لناسير وسن الداني هناك أسير أسير مع الأبرار لناسير وسن الداني هناك أسير مسيري مع الأحياء لله بالنبي وما لي لغير الله يعود مسير يسير بي الجذب الذي قادني إلى كريم عليه ما هروم يسير سكوري بأقلامي وقلبي وجسدي لمن كان لي بالجود وهو سكور نصوري وتأييدي.
Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi ñuy seetaan, ñu ngi leen di siyaare bu baax, di ñaan suñu kàddu gi fekk leen ci jàmm. Bu ngeen gisee jataay bi, kon wér na leen ne am na bis boo xam ne ñu ngi koy waajal, muy bisu journée culturelle waajtaayu màggal Serigne Omar 2019 ca Touba Suède. Moo waral jataay bi ñu toog ci kanamu Serigne bi, di ci woon ak mboolem taalibe yi nga xam ne dañoo yaakaar Serigne Omar te nekk ci biir réew mi ak bitim réew, te di leen xamal ne bis boobu bisu waajtaayu màggalu Serigne Omar la. Bu ngeen gisee Serigne Xaadim mi toog ak Serigne Cheikh Diop mi, Serigne Xaadim mi nga xam ne moo jiite mu nekk ci diaspora bi, Serigne Cheikh Diop jiite mbooleem fédération bi nga xam ne moo jiite mbooleem liggéey bi nga xam ne moom lañ seq ci kër Serigne Omar. Kon mbokki taalibe yi, bis baa ngi noonu, journée culturelle Serigne Omar Diop. Ana fan lañ koy amale? Ma ngay amee ca Touba Suède, ñu ànd koog Serigne Abdoulaye Diop mi nga xam ne mooy jëwriñu Serigne Cheikh Ngabou ci nekk ci Suède, di jëwriñu fédération bi ca Suède. Mu doon fa kenn, donte kenn la fa, waaye ànd koog mbooloo ñi nga xam ne dañoo yaakaar Serigne Touba, moom lañ leen di andil, di leen ko yëgal. Bu ñu noppee ci kaddu gi, danañ jox Serigne Khadim mi nga xam ne mooy jëwriñu diaspora bi. Bu ñu noppee, jox Serigne Cheikh Diop mu wax ci kaddu Serigne bi. Kon mbokk yi, bis baa ngi noonu, journée culturelle Serigne Omar Diop à Touba Suède, le 29 juin 2019 ca Touba Suède. Kon Serigne Khadim, bisimilah.
Aouzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Njabootu Sëriñ Omar gi, noo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara. Tàmbulee nuyoo bi ak ziyaara bi ci Sëriñ Cheikh Mbacke Diop mi fi nekkal Sëriñ Omar, di ñaan suñu borom yàggal ko fi lool te wéral ko, ak rakkam Sëriñ Maxtaar ak mboolem njabootu Sëriñ Omar Diop yépp. Comme ni ko Sëriñ Aliou waxee, bis la boo xam ne dañ ko def ngir jëmmi Sëriñ Omar, di ci sàkku ngërëmal Sëriñ Omar. Waaye bis la boo xam ne jàpp na ne mbooleem ku yaakaar Sëriñ Omar rek, bis la boo xam ne war nga ca teew. Ba tax na ñu ci woo mbooleem njabootu Sëriñ Omar Diop yëpp, mbooleem njabootu Sëriñ Touba yëpp, mbooleem lislaam yëpp, ñu ngi leen ci woo ñu ñëw teew ci bis boobu nga xam ne ñu ngi koy defal jàmbaar bi Sëriñ Omar le 29 juin 2019. Kon ñoo ngi ciy woo ñëpp, rawatina waa diaspora bi, ñu jàpp ci te xam ne Sëriñ Omar képp lañ koy defal, te sàkku ci ngërëmal Sëriñ Omar, te jàppe ne bu jagee rek suñu mbir dana jag. Sëñ Cheikh Diop mu wax ci kàddu yi sëriñ bi. Sëñ Cheikh Diop, bisimilah.
Auzubillah, bisimilah, la hawla wala quwwata illa billah. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñi ngi am mbégteem di leen nuyu te di leen ziare bu baax, di jël nuyoo yi ak cantee ngërëm yi di ko jële ci sëriñ bi, di ko delloowaat ci sëriñ bi, di ñaan suñu borom mu yàggal ko fi lool ci daraja sëriñ Omar mi nga xam ne moom lay liggéeyal. Sëriñ bi nee na xolam dal na bu baax, xelam sedd na ci njaboot. Mi ngi leen di sant ci liggéey yi jàll yépp te di leen soññ ci liggéey yi ñu jëm, ndaxte tey ab taalibe bi da dul wàcc, waaye kon mu ne seen diggante ak moom wàcc ngeen, da leen ci war lépp yéen a ngi ca. Waaye day bis bi nga xam ne la suñu borom di wax naan yow ma nad'u kullu naas bi imaamihim, nee na bu ca yeggee xelam dal na, ndax ànd gi ngeen ànd ak moom, nangu gi nga xam ne nangu ngeen te la sëñ Omar digle woon lépp yéen a nga ci. Yéen a ngi jaamu Yàlla lu ngeen man, di liggéeyal Serigne Touba li ngeen man, te ndigal li nga xam ne mi ngi leen koy jox te mu ndigal Serigne Omar li kenn mënu leen ci. Bis boobu nga xam ne nag Day bis boo xam ne ci seeni làmmiñ la bawoo ak seeni bëgg ak seeni xel. Nee na Yàlla na doon ndam ci yéen te nu ànd ko ci darajey Sëriñ Omar bi nga xam ne moom lañ koy defal. Mi ngi ci woo nag ñëpp, di ci jox ndigal mboolem njaboot Sëriñ Omar bi, fépp foo xam ne rek nit ne na fa, ni Sëriñ Omar woote woon bisam bi, bisu cant gi, noonu la santaane ñu wootee ko noonu. Ndax la in sakartum la azidannakum, suñu borom moo ne ku sant ñu dolli la. Kon gis nañ ne buñ demee ba gone yi, taalibe yi nga xam ne ñoo fa ne fii ci biir réew ak bitim réew, am yi xalaat ne dañuy def journée culturelle waajale ko bisu Sëriñ Omar bi 2019, loolu ak ndollent la. Kon Yàlla nañ ndollent goo xam ne dana sarale àdduna ak alaxira, te Sëriñ Omar gisal ko boppam, te lépp loo xam ne yéene nañ ko ca, Yàlla defal na ko lu ko si njort. Xanaa ma di ci wax sama kàddu bopp rek, wax ne ñu ngi leen ci ñaanal yéen ñi féete bitim réew te Sëriñ Xaadim jiite leen, Yàlla oyofal mbir mi ci seen bopp ba ngeen defe ko nu kawe njortu, waaye ngeen fexe ba fukk jóge fii ànd ak yéen bis ba. Loolu bu ngeen ko doxee, Yàlla ay mbiram mën na ko yombal. Yàlla na ko Yàlla def. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Kon jërëjëf mbokki taalibe yi, kon bis baa nga noonu ngeen ko waxee, dégg ngeen ko, sëriñ bi nangul nañu ko. Yàlla nañ ci dajeeg tawfeexu Sëriñ Tuubaa, dajeeg tawfeexu Sëriñ Omar mi nga xam ne moom lañu liggéeyal. Di ñaan képp koo xam ne yaa ngi seetaan vidéo bi, na nga xam ne bis boobu bisub ndam la, bisub yokkute la ci mbooleem njaboot Sëriñ Omar. Kon na ko ñëpp waajal, rawatina yéen ñi nga xam ne yéen a féetee ci diaspora bi. Kon ndigal laa ngoog, ñu ngi ciy sant ñëpp, di leen ci gërëm. Bu loolu jàllee nag, yéen ñi nga xam ne yéen a nekkee bitim réew, wala yéen ñi nga xam ne da ngeen a dëkkee Njàmbur, journée culturelle bi nga xam ne dañ koy def ci at mu ne, benn dëkk di ko aaye. Ren jii Touba Louga ñoo ko aaye, muy njabootu Sëriñ Omar ga nga xam ne ñoo fa féete. Kon ne ko ñëpp waajal. Sëñ Moustapha Diop mi nga xam ne moo nekk ca bopp Serigne Makhari, ak si waa kër sëñ Mor Kébé, ak waa kër Alaaji Jaaji Géey, ak mbooleem kër yi nga xam ne dañu ay bunt la yoo xam ne dañuy siyaare njaboot Sëriñ Omar gi, wala ñuy wëlle wala ñuy xarat. Bis baa ngi noonu nag, après màggal nag lañ ko jàpp. Bu ko defee njaboot gépp daje fa, ñu waxtaane fa li nga xam ne moom lañ seex, waajale ko bisub Sëriñ Omar bi, ndax ci wàccaay bis Sëriñ Omar yi la bokk. Kon mbokk yi, bis yaa ngi noonu, na ko ñëpp waajal. Yàlla nañ ci daje tawfeex Sëriñ Tuubaa ci barkeb Sëriñ Cheikh Mbacke mi ñuy liggéeyal. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
وقادته بالباب